Jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar, ñoom mbégte contentement Baba, mais ñu ngi amati mbégte baax toog sëñ Modou Lo. Ñu fas yéene waxtaan moom tuuti rek ci mbirumu xam-xam. Tey nag dañoo ñëw pour ay ponk yu bëree bëri ci li nga xamante ne mooy ci mbirumu ñaan. Ñaan nag bëri na ay façon yi ci xamante ne am na ci, mooy ku Yàlla suñu borom may ci li nga xamante ne nag mooy ci ñaan. Dañuy bàyyi mu nuyoo rek, ñu dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sëñ Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Sëñ Abou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Actubuzz, di nuyu itam ñi nga xamante ne bii ñoo ñu fay bàyyi xel tey safoo suñuy émission waxtu wu nekk. Di jiital ci nuyoo bi nag saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal itam ak yàgg ak wér. Waaye noonu itam la ñuy nuyoo mbooleem xalifa général ak fu mu ko mën di doonee itam ci réew mi. Di ko ñaanal itam mbooleem kilifa aada yi, ndax damay faral di wax ne ñi ñu jiite, moo xam aada la, moo xam diine la, dañuy jàpp ne bu ñu amee jàmm rek réew mi mën na am jàmm, waaye dañuy jàpp ne itam bu ñu amul jàmm itam réew mi mën naa bañ a am jàmm. Kon daal loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy nuyoo tey, ñaan sun borom subhanahu wa taala mu wàcce jàmm ci réew mi ak mboolem réew yu ko wër. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci loolu laay ñëw ak yow, dugg ak yow ci mbirumu li nga xamante ne mooy ci mbirum xam-xam tuuti wala ci mbirumu ñaan, parce que tey dañ ne doomi mbër jàngil bëre, te say maam ñu bokkoon ci li nga xamante ne gaañu Sëñ Tuubaa defaroon. Tey ku la fekk tey nga nekk ci mbirum ñaan tamit du wax loo ciy def. Yàlla suñu borom may na la ci xam-xam, nga ci def tamit ay preuve yi am solo lool ba àdduna xam ko ci yow, sëñ bi.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax rek, sant bu wér a wér a wér. Li may faral di wax rek, xam-xam moom am ko moo gën ñàkk ko. Ni nga ko waxee itam, doomi mbër jàngil bëre. Su fekkonte ne ñun fekkuñu woon suñuy maam ci wàll wi sax, amaana ñu mën a wax. Waaye nag li tax ñu gën cee sawar mooy dañ cee fekki maam, fekk ci ay baay, fekk ci ay maami maami maam. Kon dafay mel ni buñ ko bàyyi woon nekk ci leneen, loola mooy jaaxal ñu bari. Waaye amaana nekk gii ñu ci nekk moom, xëy na ñi xamut lay jaaxal, waaye ñi nga xamante ne bii xamoon nañ démb, xam aslu bi di cosaan li, ñooñu amaana buñ ñu gisee ñuy yëngu ci ñaan ak ñaan Yàlla moom, mën na bañ a doon lool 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 looy lu leen di jaaxal.
Dëgg la sëñ bi, xam naa ne dañuy wax ci pour téléphone yi. Waaw, léegi des fois dañuy yëg nag doomu aadama yi bari dañuy obligé di ko wax kat say téléphone moom, maanaam chaque instant xam naa dañ koy wax kii pour ñu silence ko pour ñu mën a continuer nga xam ne mooy émission bi. Des fois Babacar, des fois son bi mun na yàq kii bi, émission bi. Waaw. Nañ jëm sëñ bi, waaw, ñu ñëw ci jéggulu téléphone bi.
Jéggulu rek, waaw, di ci Waaw, téléphone bi day maanaam xëy na nit ñi seen yitte moo leen ñor. Moo tax itam waxtu wu nekk ñuy xëntewoo ngir jot ñu. Loola nag ñu bari mën nañ koo jàppee ndam, waaye damay jàpp ne ab nattu la. Ndax nit waxtu wu sama borom subhanahu wa taala nattoo ci yow, nit ñi seen bët xonq ñu di la yaakaar, loola damay jàpp ne ab nattu la, ndax moroomum jaam nga comme ñoom. Li leen dal, Yàlla sunu borom mënoon naa dogal mu dal la yow. Waaye nag lu mu ci mën di doon, sant Yàlla bu baax a baax rek ci wàllu googu. Tey ñaan daal képp koo xamante ne bii sama borom yëkkati na ko mu jëm si fii ci daara ji, Yàlla na aajo ji muy sàkku si daal, Yàlla na fekk lu ko faj, barki Xaadimal Mustafa.
Sëñ Modou Lo, waxtaan wi am na solo lool. Damay continuer ak yow rek xuus tuuti. Kañu bari ñu nekk ne amoo caaxaan ci li nga xamante ne mooy si sa côté ñaan, ba waral ne li nga xamante ne mooy sa weexal da ngay xaw a laaj lu takku lool ci côté sa ñaan. Ko ñu bari ñu naan waaw, ñaan nit ki, est-ce que weexal gi jar na ko? Parce que ñu bari dañ ñaan mën na la muy def, mais lam ñuy laaj dafa cher.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Xam nga hôpital moom, ku ne xam na ne deesu fa dem ak loxoy neen. Te it loo yore di yore di itam, boo demee ci hôpital ba lañ lay laaj di nga góorgóorlu ba joxe ko ngir bëgg a faju. Waaye buñ ko xoolaatee itam ba tey ci, ndax man damay faral di wax ne ci alquran laa sukkandiku ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo jàngee ci siira dañ lay wax ne Abu Saïd al-Xudri yi mas na am kum doon moccal bis, laaj ak weexal. Weexal ga it lañ ko jox war na toll ci 30 gàtt. Damay jàpp ne kon bu fekkonte ne weexal googa doonul lu jaadu, ñoom ñooñu gënoon a xam diine. Kon damay jàpp ne loola ñu ko joxoon ngir weexal, ngir mocc googu mu doon def, kon du ko jël. Cher gim seer nag, li may faral di wax man ci sama ñaan sun borom, dama koy teg ci yoon. Nit ki mën na ñëw nga laaj ko 100 000 ci gàttal. Yàlla xam na ne 100 000 ya la ci ëpp ci ay sarax ak yu mel noonu ca nga koy def. Maanaam nga xam ne yow mi nga xamante ne bii yaay sëriñ bi, néewaana sax bu dee da nga ci am dara, néewaana sax nga am ko ci. Kon loolu mooy li nga xamante ne bii mooy waral suñu weexal yi ñuy faral di laaj nit ñi jàmbat ne dafa cher. Waaye daal ku mu jaral.
Ku mu jaral soo fi ñëwee ci kàttanu sun borom, lu weexal ga cher cher cher, li nga bëgg moom insha allahu taala al karim di nga ko am insha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Modou Lo, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne Babacar ponk yi nga xamante ne leeral na ko ci côté li nga xamante ne mooy ci côté ñaan googu noonu. Beneen bi mbir mi ma lay laaj mooy àdduna bi ñu bari loolu soxal leen, mooy mbirumu koom-koom, alal ci wàllum xaalis, ñaan ci pour doomu adama bi am ko. Ñuy bari yaa ngi sikk sax naan est-ce que loolu am na am amut, mais gis nañ ko, dégg nañ ko, te def nga ko tamit ci ay doomi adama yi baree baree bari. Am na ñu bari ñu ngi tey ci réew mi ñu leen di woo di tudd seen i garaat, def nga ci ñoom tey loo xamante ne ni ci mbirum am-am ak ci mbirum koom-koom tey ba ñu baree bari di ko wax.
Waaw, ñaan Yàlla moom képp kuy wax ne mën na lii wala mënul lii, kooku daa xamut suñ borom rek. Waaye ñaan Yàlla moom amul lenn lu mu mënul ci àddina, rawatina nag lu jëm ci wàllu koom-koom muy am amu àddina bii. Ndax sun borom dafa wax ci alquran ne maa faradna fil kitaabi min fii maa faradna fil kitaabi min shay'in. Kon li ngay déggee ci loolu mooy amul jenn yitte joo xamante ne bii doomu aadama bi mën na koo am ba jàpp ne bu demee ci alquran du ko fa fekk. Kon loolu erreur mënu koo gën a kawe. Waaye képp koo xamante ne bii daal suñu borom dogal na nga xam ne am amu àdduna rek moo la ñor, ak itam loo tëju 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 ci kàttanu suñu borom, boo ñëwee buñ jëflantee ak yow incha allahu taala al karim, sa xol dina sedd ci wàllu woowu incha allahu taala.
Ci loolu laay ñëw yow, tout le temps du ma dégg ngay communiquer ci yenn kii yi, parce que ci lu baree baree bari ci li muy wax waxati rek Babacar téléphone bi ndeysaan, mais nag sant Yàlla bu wér. Ci li may wax ak yow léegi tout le temps mooy ci li nga xamante ne mooy seen côté communication ñaan, duñ dégg nga wax ne ay listixaar, ay seet et cetera yu bari doo ko ci bari bari li nga koy wax. Naam, Yàlla suñu borom mën la ci xam-xam mais ci mbirumu noob, mais ci mbirum xaalis nga ëpp li nga xamante ni ci communiquer, nga bëgg a dimbali doomu aadama yi baree bari ci àdduna bi wala.
Waa réew mi dafa metti te ñu bari bëgg a am te xamuñ nu ñuy def ba am. Ñu ci bari di jël gaal yi, seeni bakkan di des ci àll bi. Te ma jàpp ne bu fekkente ne am na lu Yàlla def ci yow loo xam ne mën nga leen cee dimbale bañ mën a toog ci réew mi tey, mën a am loo xamante ne bii dinañ ci suturlu ñoog seenu njaboot. Loola mooy sababu waxtu wu nekk ñuy delloo si waat ndaw ñi ngir ni leen am na ci ay secret yu fi mag ñi bàyyi ñoo yoo xam ne képp koo xam ne woomal ci wàllu àdduna muy alal rek moo la yëkkati, insha allahu taala al karim boo dikkee fii da nga ko fekk. Ay noob ak listixaar ak yooyu yëpp yu ñu mën la, yu ñuy def la itam, yu ñuy liggéey la. Waaye nit ku nekk da ngay xool li nga xamante ne bii moo gën a soxal saw askan nga gën caa insister. Ndax waxtu wii moom buñ ko waxee buñ ko waxul, li ëpp ci nit ñi liñ bëgg mooy am-am. Ndax damay jàpp ne nit ki pour nga def dara faw nga génne ci sa poos, ci sa jiba dara ngir mën a def la nga bëgg a def. Kon nit ki bu bëggee nooblu te yorul xaalis ndax dina sotti? Nit ki bu bëggee kaaraange te yorul xaalis ndax dina sotti? Nit ki su bëggee tukki te yorul xaalis ndax dina sotti? Kon loolu lépp da ngay gis ne boo delluwaatee ci ginnaaw, li ci ëpp ci li nit ki di soxla ci xaalis la ko mën a amee. Loolu mooy faral di tax ñuy insister lu baree bari ci ki nga xamante ne bii dafa bëgg suñu borom ubbi ko ci wàllu woowu. Loolu rek la, waaye yeneen liggéey yi ci des yëpp bu mu ci mën di doon dañ koy def incha allahu taala al karim.
Ku am alal pare bu ñu protéger ko alalam.
Waa nit moom damay faral di wax ne am alal te amoo kaaraange moom danger mënu koo gën a rëy. Ndax comme Sénégal ñi amul la ñuy liggéey saakaa ñi nga xamante ne bii danoo am. Kon képp koo xamante ne bii sama borom subhaanahu wa taala nattoo na la alali àddina ji nga am ko, war ngaa mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci wut lu la aar, aar sa alal, aar sa njaboot. Incha allah nag am na yuñ fi am, moo xam bu ci nit mën di bëgg ak place bi nu mu mën di toll, ak nit ki am amam ci wàllu àdduna nu mu mën di toll. Incha allahu taala al karim bu ñëwee dinañ ko fi jox loo xamante ne bi du jénn alquran, du jénn sunna. Te incha allahu taala al karim bu ko jëfandikoo niñ koy wax, xolam dana sedd bu baax a baax a baax. Maanaam lu bawowul ci sun borom daal mënul ci alalam dara, mënul ci moom dara, mënul ci njabootam dara incha allah.
Kon ñu bari di wax mbirumu cat mu sonal doomu adama yi, kon ñu bari nag dafa am symptôme yi dafa nduroog symptôme ki ñu liggéey, parce que lu naqari dina ci yaramu nit la.
Waaw, xam nga liggéey moom daa yombul sax moom. Liggéey doomu aadama jàpp ko moom doonul mbir moo xamante ne bii lu yomb la. Ndax boo demee ci sëriñ si di leen laaj, bokk na ci liggéey yi gën a jafe muy noob, ci di gën a jafe muy noob. Te loolal li koy waral mooy nit doomu aadama moo neexut a jàpp. Kon damay wax ne ñi nga xamante ne bii ñaare dañuy gis symptômes yu mel noonu, nañ bàyyi xel cat bu baax a baax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a wax ne law kaana shay'un saabixal xadri la sabaxathul ayn. Yonent bi dafa wax ne bu fekkonte ne am na lu mën a jiitu dogalub Yàlla, nee na moom day wax ne kat loola bët la. Mu waxaat ne al aynu xaqun. Kon loolu li nga ciy déggee mooy comme ngën ji mbindeef ci jëmmi boppam moo nuy wattandikuloo cat, kon cat danger foo ko natt ci ay loram ci doomu aadama bi rek weesu na ko. Kon képp koo xamante ne bii daal jàpp na ne am na lu muy yëg ci yaramam wala ci alalam wala ci njabootam lu ci bokkutoon, li ma koy wax mooy na gaaw dem ci ku xam.
Mu xoolal ko ba xam lan la. Bu fekkente ne cat la, mu taxaw ci nu mu gën a gaawee. Ndax cat kat, li may faral di wax, dana topp nit ki ba ci biir bàmmeelam, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Modou Lo ci li nga xamante ne, mais nopp nit ku weex, est-ce que yomb na ci tubaab yi?
Waaw, nopp nit ku weex nag taxul mu yomb lool, waaye taxul mu jafe lool itam ci ki nga xamante ne bii xam na ko. Ndax mbir moom ci man di doon itam, lu mu jafe-jafe mën naa bañ a jafe ci ki nga xamante ne bii xam na ko. Kon loolu moom dañ ci def ay liggéey yu am solo, di ci am itam ay résultats. Képp koo xamante ne bii daal loola yitteel na ko, ci kàttanu suñu borom, bu ñëwee ci daara ji dinañ ci jëflante ak moom ba xolam sedd, incha Allah, te it ci diir bu gàtt bu àndeek dogalub suñu borom.
Ma tëjee ak yow ci mbirumu kayit ak li nga xamante ne tey kayit su nekk ñu mu sonal jamono ji ñu baree bari ci àdduna bi, ñuy nekk bitim réew ak wala ñuy nekk Sénégal. Jamono ji koo nekk koo nit ku nekk kayit fi mu ne nii mooy seen situation ñoom ñëpp fi mu ne nii jamono ji.
Waa, kayit moom day mbir mu jafe ci jamono ji, moo xam muy biir réew mi, moo xam it muy biti réew. Ndax dafay mel ni ñi ko soxla dafa bari ba jéggi dayoo. Waaye fu mu ci mën di doon daal, moo xam ci biir réew mi la wala biti réew, incha Allahu taala al karim, bu fekkente ne kayit rek la mën a maanaam moo la yëkkati, ak kayit wu mën di doon ak lu mu jafe-jafe-jafe, incha Allahu taala al karim, buñ la ko xoolalee ba wax la yoon wi ñuy jaar, soo ko defee ca gën gaa yàgg 41 fan du ko weesu la ngay lijjanti ko, incha Allahu taala al karim. Ci wàllu woowu moom am nañ ci ak jagle bu baax a baax, incha Allahu taala al karim. Di wax ndaw ñi nañ bàyyi gaal yi te ñëw ñu jox leen yiñ fi yor, incha Allah. Mënees naa toog ci réew mi am xaalis, waaye it mënees naa jénn jaar ci voie normale bi, incha Allah.
Dëgg la, mais mbirum xalwa?
Waaw, xalwa de moom dama koy faral di wax rek, fajuk aajo laa ko tuddee. Waaw, ndax moom yitte ju mën di doon ci àddina moom, ñaare lu mu la jaaxal jaaxal, soo demee ci ku xam, incha Allahu taala al karim, bu la tëjulee xalwa ba jénn, amut sa benn mbir moo xamante ne bii dina tardé moom. Maanaam xalwa moom du da ngay jël benn affaire nag ne lii laa koy dugal. Nit ki moom boo ko xasee dugal xalwa, lépp lu ko concerné ba ci ak njabootam, xalwa bi da koy concerné waale. Xalwa moom amut lenn ci àdduna lu munta faj, moo xam lu nit ki di xëccoo la, moo xam tawat ju ne ci yaramam joo xamante ne bii def na consultation fu nekk, mënuñoo xam lan moo ko dal. Lu mu ci mën di doon, ci kàttanu suñu borom, boo ko tëjulee, Yàlla xam na ne bu fekkonte ne maanaam élection présidentielle yii, maanaam nit ki lum ñàkk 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 mbooloo, soo ko tëjulee ci anam bi nga ko war a tëjulee, Yàlla xam na ne bu jénnee jël réew mi. Parce que loola maanaam soppiku gaaw lay am, maanaam nit ñi dañ koy bëgg bëggin woo xamante ni moom ci jëmmi boppam sax day jàpp ni lii moom doonutoon lu mën a nekk. Waaw, kon mbiru xalwa moom mbir la moo xamante ne bii soo ko tëjulee nit ki daal ba jénn, ay mbiram yëpp mën na faa jaaree baax ba faw, incha Allahu taala karim.
Su ma maanaam damay yëkkati jotaay bi, mais su mënuma yëkkati jotaay bi pare laaju ma la ci mbir mu fay wax, ci mbir mu fay coow, ku Yàlla suñu borom jagleel nga ci mbir moomu noonu. Bari na ci yoo xamante ne sax ñu ngi xew ci àdduna bi fu ne ci réew mi Sénégal fii. Dégg sa tànk bi nga ci teg li nga xamante ne tey mooy ci yenn coow yoo xamante ne sax mu ngi woon ci yoonu ci yoon, parce que nga def ci li nga ci def ba fi mu ne coow yëpp fay kamaj, kenn diggatu ci dara.
Waaw, fay wax rek dafa mel ni xam naa daa am ñoo laaj, xëy na amaana laataa ngay ñëw, waaye xam nga ñun dañuy boromu njaboot. Nit nag bu fekkente ne dafa bëri ñu la yaakaar topp ci sa ginnaaw, war nga góorgóorlu ba lépp lu mën di doon ci àdduna nga fexe ba yor seen kaaraange àdduna, ñu doog di xalaat nag àllaaxira jën jëm. Waaye ku mën di doon, incha Allahu taala al karim, ci wàllu woowu moom boo ci jëflantee ak ñun sa xol dina sedd guy. Maanaam wax ji lu mën di rëy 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 nag, maanaam loo mën di def rek ak nu mu mën di toll ci kàttanu suñu borom, buñ ci jëflantee, incha Allah.
Arrêté émission bi de. Ndax téléphone bi fi mu ne nii.
Waaw, Émission bi moom mën na bañ a yàgg lool. Waaye daal moom bu fekkee, waaw, bu fekkente ne fay wax ji daal, incha Allahu taala al karim, moom loo mën di def ci àdduna, maanaam bul ne lii laa def bu ma demee sëñ bi nangam. Yàlla xam na ne loo mën di def ci àdduna, boo ñëwee ñu teg ci suñ tànk bi, incha Allah. Maanaam fiñ defee li ñuy def ba pare, bu fekkente ne dañ la doon woo téléphone boobu lañ lay noppee woo. Bu fekkente ne koo xam ne dañ la jox convocation, bul wuy ji, indil convocation bi. Boo ñëwee ñu defal la ci liñ lay defal, incha Allah. Boo wuy jee dañ lay bàyyi nga ñibbi sa kër ak loo mën di def nag ak koo mën di joteel itam, incha Allah, ci wàllu googu.
Jërëjëf, lan ngay tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla sun borom subhanahu wa taala, ñaanalaat xalifa général yëpp rek, sama borom kàttanal leen ba liñ bëgg ci diiney lislaam ji ñu amee ci nu kawe kawe seen jortu. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan sama borom subhanahu wa taala élection yi nga xamante ne bi moo jub si itam, sama borom sotti ci ndox mu sedd guy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.